Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Te ñu taxaw jàngat ci situation bi xew Sénégal, muy désordre total. Gaay yi, bu leen kenn nax, mbir mi politique la. Ku ne politique wax naxante, ku ne politique wax stratégie, ku ne politique wax complot, ku ne politique wax naxante ba ku mën sa morom duma. Li waral tey jii nii gaay yi bëgg a rey seen bopp ci Sonko ba amuñu jàmm mooy kii di Macky Sall. Du Macky Sall moo ne ci mbir mi, dama bëgg nga xam ko. Entre Abdoulaye Wade la, Macky Sall, Idrissa Seck ak Karim Wade, ñoom ñoo tëddoon seen plan biñ tëddal pour que famille libérale existe ci le pouvoir du Sénégal pendant 50 ans, orchestré par kii di monsieur Abdoulaye Wade, nga xam ne c'est un fin politicien. Te waxoon ko ne doom moo koy remplacé, gars yi bañ. En 2012 mu ne sama doom dina toog, gars yi ne doom du toog. Moo waral Karim toogul, waaye Macky Sall fexe na ba Macky Sall toog. Macky Sall ba mu toogee, ñu am famille retrouvaille bi en 2012, 2013, 2014, mu jàpp, moom toogee mu jàpp doomu Ablaye Wade bi, Karim Wade, pour que nit ñi bañ a naan dil bi, parce que askan bi ñoo doon laaj loolu. Buñ ko defloon noonu, moom bu defuloon noonu, askan bi dañ koy teel a weddi, te deuxième mandat mën naa bañ am. Te paa bi moo ko jàppaloo pour que ñu mën a baal Karim, maanaam waa PDS ñu mën leen a baal. Moo tax Abdoulaye Macky Sall Karim rek la jàppoon. Ba mu ko génnee, Sénégalais yi ñoo dem ba sonn, yërëm Karim, daan ne Macky Sall na bàyyi Karim, mais Macky Sall bañ. Mais Macky Sall laaj bu saa rek génne Karim. Ba léegi Karim du wax ci politique Sénégal, parce que dafa am ñoom lu ñu waajal. Te ki li ñu waajal mooy Macky Sall bu toogee, Karim, Idrissa Seck mooy toog, après Idrissa Seck Karim Wade, Karim Wade. Mais nag dañoo teg seen plan ba pare. Kii di Sonko, Ousmane Sonko, nga xam ne Yàlla mu li ñuy wax naan nit ki soo defee sa plan ba pare, Yàlla ñëw ak bosam, moo leen dal. Moo tax ñuy fëyi fëyi, amuñu jàmm, parce que li ñuy foogoo tegoon Macky Sall ne woon ci di doxal normal, dem ba rey parti yi nekk Sénégal yépp, rey AFP, rey PS, rey lépp luy parti politique opposant, mu rey ko Sénégal. Ba pare nekk au sein de l'APR, mu rey képp koo xam ne numéro 2 nga, muy Moustapha Cissé Lo amatul base, Moustapha Diakhaté amatul base, kii ABC amatul base, kii di Mimi Touré amatul base, ñoom Amadou Ba amatul base, Boun Abdallah Dionne amatul base. Maanaam ñoom ñëpp la fexe ba kenn ci ñoom amu ci base, parce que da la jox moyen yu tax nga mën a exprimer wu. Ba pendant presque Macky Sall def na premier mandat ba def deuxième mandat, ñooñu kenn mënu laa wax ne am na base fi mu dëkk. Pour juste rek agenda bi ba mu teg moo te signé ko moom Abdoulaye Wade, Macky Sall ak Karim Wade, loolu luy continuer. Moom mission mooy 2 ans la ko def, mooy dana def deux mandats. Bu demee ba cool mu def troisième mandat, daa def abandon ci fin bi, keneen ñëw. Loolu mooy deal bi, mooy Idrissa Seck la ñuy xalal yoon instant bi nii. Moo tax Idrissa Seck, ñu bëri buñ koy jugé dañoo xamut li mu def du suicide politique. Dafa def choix entre dem campagne, dem moom kese dem, wala mu ñëw ñu xalal ko yoon mu dem toog ànd ci deal bi. Moo gën a sedd ci moom, ndax Sénégalais yi dañ ko xaw a jéppi, te xam na ko. Te moom risque la pour mu dem deuxième élection ak Sonko. Bu demee deuxième élection ak Sonko, xam na ne ak moom Sonko, bu fekkee Macky Sall présenté wala dara, bu fekkee askan dañoo bañ, moom mën naa ñàkk, ndax Sonko da koy gagné. Te bu demee ñoom ñett, Macky Sall forcé dem, te Macky Sall dina forcé.
Moom day ñàkk parce que Macky Sall day forcé dem, te Sonko mën naa gagné kii di Macky Sall. Donc moom mu ànd ci deal bi moo ko arrangé, mu def deal bi. Moo tax mu sacrifice, mu rey parti, dugal ko ci APR pour que Macky Sall fi mu ko def nii, muy mu ko def président Conseil constitutionnel, mais juste prétexte la. Après moom mooy remplacer ji kii di Moustapha Niass. Moustapha Niass day jóge ci président de l'Assemblée nationale. Idrissa Seck mooy dem place, mooy dem nekk président de l'Assemblée nationale. Macky Sall forcé deuxième mandat, troisième mandat, toog un an, 2 ans maximum ba 3 ans, ay porté malade wala dara, def abandon, whatever mu def ba porté abandon. Bu boobaa président de l'Assemblée nationale mooy jël les rênes du pouvoir. Bu jëlee les rênes du pouvoir, il va le remplacer peut-être 6 mois ou bien 8 mois, whatever, daal di organiser les élections. Mais bu boobaa lay am doole, mu jël nguur yi. Noonu lay demee, noonu la ñuy bëgg a baliser Idrissa Seck yoon bi. Idrissa Seck bu toogee ba def duréem deux mandats, baliser yoon bi kii di Karim Wade. Moo taxit Karim doo leen ko dégg mukk mu wax ci politique gu Sénégal tant que Idrissa Seck toggul. Doo leen ko dégg mu wax ci lu jëm. Waaye ñoom seen plan boobu ñu la te Abdoulaye Wade lal loo leen ko, di leen ci nasal, di nocc ñu déggu ñoom seen biir. Kii di Sonko Dakar ndara yàq. Boo xoolee élection 2019 yi, Idrissa Seck ñu gañe ko, mais coupéwul. Moo daa wax rek daal ne xaw ma sama sëriñ yi noppi, te xam nañ ne dañ ko sàcc élection yooyu noonu. Mais moom ci deal bi la, moom Abdoulaye Wade ak Karim, parce que Karim mënoon naa wax ci élection yi, bu boobaa Macky Sall du gagné. Idrissa Seck mënoon naa ci élection, bu boobaa affaire yi mën naa gën a yàgg sax, wala mu am problème, am coow am, mais dafa ne préféré noppi. Abdoulaye Wade ba mu ñëwee ci campagne bi, mu waroon a jàppale Ousmane Sonko, wax rek bu waxoon rek ne Ousmane Sonko laay voté, parce que booba Abdoulaye Wade, Sénégal yi commencé waat nañ ko bëgg. Bu waxoon ne Ousmane Sonko la àndal rek, kon affaire bi day versé wu, Ousmane Sonko koy gagné. Mais Abdoulaye Wade da cee neutre, noppi, bàyyi Macky Sall dem, parce que seen biir bi ñoom la seen biir libéral yi. Loolu rek war na leen leeral, te Macky Sall leeral na leen ci ni muy doxalee ne moom waat Idrissa Seck. Idrissa Seck ñëw rangé wu ci moom instant bi nii, deal bi gën a leer. Mais ba léegi Sénégalais yi gisuñu. Mais comme que nag Ousmane Sonko moo leen dara sonal, te moom rek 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 moo fi nekk ku xam ne mën na yàq deal bi, ñoom dañ ko tëggal plan, te kenn ci àdduna mun tax ba ñoom duñ jëm a fexe tëj ko wala ñu indi ko taxal ko ba moom 2024 du bokk, pour que seen deal bi continue. Ma bëgg ñu ànd Ousmane Sonko yeewu ci loolu. Affaire du ay viol, du loolu, mais nan la ñuy fexe ba éliminer Ousmane Sonko, bu soobaa sax ñu rey ko wala dara, pour ñoom seen agenda biñ teg kenn bañ leen ko yàqal te da leen koy jaral, ndax dañoo am benn lignée, parce que dafa am ay sacrifice yu bari yoo xam ne dañ ko def. Karim dafa def sacrifice noppi, te mënoon naa ñëwoon tey. Karim bu ñëwaatoon tey jii nii, mën na am chance nekk dara Sénégal, parce que gars yi commencé nañ ko, am na fa ay ñoo xam ne xamuñu naan ñu dir bi bëgg nañ ko, mais mu préféré noppi. Gars yi def nañ lu nekk, mën du ñëw. Kii di Idrissa Seck def sacrifice, sacrifié boppam ci partem, gars yi jëpp nañ ko, te instant bi ni deal bi mooy na mu remplacer Macky Sall, te teg na seen plan pare. Booy bi ndara ñëw yàq ko noonu, noonu duñ ko nangu. Loolu moo indi problème bi instant bi. Dama bëgg ngeen yeewu ci loolu te bañ ñu leen di nax. Li xew ni Abdoulaye Wade la, waa parti libéral la. Dëgg TV la woon. Ci yeneeni point dinañ ñëwaat gën leen di expliquer. Yàlla rek ay dëgg. Jërë ngeen jëf.